Wa barakaatuhu. Bokki julli, bokki taalibe yi, maa ngi nuyoo ci turu Serigne Moustapha Fall, jëwriñ Serigne Fallum Serigne Modou Aminta. Mu bëgg a jottali ay kàddu ba mbooloo mépp dégg ko ci liggéey bii nga xam ni moom la Cheikh Modou Fall seen waajur daan liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii Serigne Fall wuutu ko, ànd ak njaboot gépp di ko liggéey. Ñu ñaan Serigne Cheikh Jëmb, Yàlla sunu borom yokk fanam wi te dolli ak wéram ci daraje barab bi ak barab ak borom barab bi, barke Cheikh Modou Moustapha Fall, barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Li Serigne Fall jiital ci liggéey bi mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Addiya lu munul amul falu Serigne Cheikh Jëmb yi, Serigne Fallu gi ñaar ci daraje Serigne Modou Aminta, barke Cheikh Modou Moustapha Fall, barke Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon fu waay mën a toll rek, ñëpp taatan déglu Cheikh Moustapha Fall Fallilu, jëwriñ Serigne Fallou Serigne Modou Aminta, mu jot ne kàddu yi ñëpp ñu bokk ko dégg. Sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Moustapha nee na mi ngi joxe kàddu yi bàyyi ko ci suñ jëwriñ ji toog di turandoo Cheikh Mouhamadou Fadal wii, Sëriñ Fallilou Fall, jëwriñu Sëriñ Modou Aminta, ak rakkam yu tedd yii mu àndal nag. Nee na di teg kàddu yi ci waajuram yu tedd yi toog di ay kilifaam, toogal fi jëwriñ ñi Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Nee ñi ngi ñaan sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ko ak ñoom itam. Kon Serigne Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Modou Moustapha, ñu gën koo xam ci Serigne Saliou Fat Sow, sa jëwriñ ji di Serigne Fallilou moo joxe kàddu yii, nga ànd ko sa rakk yu tedd yi nga toogal di Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Moustapha ak Serigne Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha ak sa doom yi tedd yi nga xam ni ñoom ñooy seere jëf ji. Li yoon wi baaxoo rek day mel ni moom jëf ji yàgg naa tege ci sa loxo, nga teg ko ci loxo sëriñ bi. Lii de yaakaar naa du tey rek nag, xanaa lii day lu mëntu ñàkk. Ku jub ba ñëw fi sa kilifa, ku jëf ba ñëw ci sa kilifa, faaw nga wax nag la nga jëf, wala faaw nga wax na nga ko jëfal. Nee na liggéey bi nan la ko daan waxee rek Faal, puukare wuñ ci de, ndam wuñ ci de, ndax day mel ni ki andi liggéey bi moom bu sañoon ànd kii mu ci ànd du ci ànd mukk, day yeble ñu ñëwal ko rek, ndax bëgg dara luy nuru ak naweel ci jëf ji feeñ ci te feeñe ci moom. Kàddu yi muy waxlu bëgg mu woyof toy fi moom rek moo tax fenn fu ne mu sottali ko fa, ndax bëgg mu woyof toy. Waaye ba sañoon kat du ànd ci joxe gi, ndax kilifaam ga da daan wax ni sëriñ bi mooy sunu banque, te ku jug di yóbbu sa denc ca banque ba, boo sañoon doo am takk ndeer bu la wéttali, ndax ku bañ bañ ko xam la nga fa am, te sëriñ bi mooy seen banque.
Nag bu sañoon ndawam yi mu àndal tan ma sëkk ay ndaw ñooy andi liggéey bi rek, bu nu ñëwee teg ko ci sa loxo yow wala kun fi fekk tam demee ci moom ni nga demee ci moom, ndax faaw mu fekk fu foofu kooka. Waaw. Waaw. Nee na bu ñëwoon fekk fi sa jëmm ji ko itam, faaw mu fekk ko koo xam ni sa baat lay taxawee. Lim ci jubloo wax moo di faaw kon jëwriñ ji dana fi bàyyi koo xam ne ku ñëw fekk ko fi, waaye bi ñëwee fekk la fi, kon day mel ni njëglaay ma, ndax liggéey bi moom rawagu la de. Waxtu wu nekk bu nu koy andi, sunu borom baaxeegul dara ba nga fekke yëpp. Kon tey jii itam liggéey baa ngi nii de, nan ko gàddu sow làmbañ, lislaam taamuwu ko, rawatina ak taalibe nag. Bind yi muy bind bëgg mu suturoowu lool, nga xam ni bala cee kenn jot day génne ca làmbañu sëriñ bi, moo waral mu sotti. Ndekon day tudd jëf ji ñépp di ko dégg, waaye lu gën a suturlu moo ko gënal moom Cheikh Fallou. Kon nee na nan ko daan defe. Waajur wi di Sëriñ Saaliwu, liggéey baa ngi nii ci say loxo, mel na ni ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja, ndax buñ ko tegee ci sa loxo moo la bàyyi fii nga toog, moo fi bàyyi it ñi nga àndal di sa rakk yi. Sëriñ Fallilu nag su waxee ak cantam ba noppi, noo ci des ñun murid yi, ndax bu sëriñ bi teewoon nim ñu kalaamee noonee lañ koy kalaamee. Adduna kat la ca dàq, rawatina lislaam, mooy ànd ca ak koo déggul, te ñun day faal déggoo la ki na àndal, te yoon wi day ab tool la. Ab tool nag sëriñ bi daa wax ni jërtuwut jëwriñ ju rëy, am ci doo joo déggoo rek. Bul seen waaye mukk ak xëye mu teer, wala mbayeefam gu yaatu, wala mbayeefam gu rafet, ba tax nga yaakaar ni moomam tool bi jëwriñ ji rek la ca. Kon ñoom day faal déggu nañu seen jëwriñ, ñuy ñaan jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji tey teg ñaan gi faal ci sa loxo, xam ne ànd gi mu ànd ak ñoom muy rakkam yi tedd yii di ñaari kër yi nga xam ni ñaari day génn, ñaari di génneti ci waxinu olof ku ko mën a dégg noonu. Sëriñ Cheikh Fall Khady gi jëwriñam jëpp di Sëriñ Fallilu mi nga ànd ak Cheikh Moustapha ak rakkam yi mu àndal. Kër googee di si kër Sëriñ Asan daa baay, yooyu ñaari kër genn rek la. Ñaari kër yooyu nan doone genn, lan doone genn ci kër gii, ndax kenn mësta dégg seenu làmbañ fi jataayu sëriñ bi, du liggéey ba, du woote ba, te loolu lépp wane ni noonu ci biir sëriñ bi rek la. Comme ci kër yi yaay kilifa gi, moo tax nag ñu ne ñàkk ci seen kilifa. Njaboot gi teew, bët yi leen sëriñ bi daan xool, yow mi fi bàyyi, loolu li sëriñ bi def ci yow. Xool si ngir xoolal njaboot gi ba ni yërmande ba seere jëf ji ni ko jëwriñ ji defe, andi gi mu ko indi ba fi yow, ba guddi na weer de, daa bëgg nga xam ni li jëf ji di rëy rëy, ñii rek la àndal jëf ko. Jëf ñoom lay àndal guddi, ñoom lay àndal bëccëg, lépp lu mu tàbbi su geesoo gis leen ca, am xelam dina dal, yaakaar wi dina dolli.
Kon nag ñoo ngi sàkku ci moom mi di Sëriñ Fallilu, jëwriñu Seex Ibra Faal ji nga xam ni, ci jëwriñu Seex Ibra Faal ji nga xam ni li ñuy sàkku ci yow lañ koy jaar. Sunu borom dolli ñu aw fanam lool nag, boole ñu ci ak wér ba li mu sémbal yoon wi ngir waajuram wi, mu ànd ak ñu tedd ñii di ay rakkam ak ñun njaboot gi ci biir di murit yi, ba defe ko nu kawe njortam. Yoon wi baaxoo dara am lu deltu ginnaaw, ndax nëgëni si daaw ñëw na, waaye la mu fa indi woon daaw dafa jëm kanam, waaye dara wàññi ci de. La ko waral nag mooy ñi mu àndal, ku ci nekk loo joxe ren da nga joxe déwén du ko. Loolu nag mooy li neex ci ab ànd. Kon nag nee la waxoon daaw loolu lay wax ren, ndax lañ defoon daaw lañ def ren jii. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom mu nangu ñu sunu ñaan gii ñuy ñaan lu ci dara ji jëwriñu Seex Ibra Faal sunu jëwriñ ji yàgg fi lool te wér, ba naan yi nga xam ni naan na ko ànd ko jëwriñu Seex Ibra Faal di waajuram wi, na yépp àgg ba ni coleen te dara bañ koo dogale, bañ koo dogale muy jëwriñam ji. Loolu am na fu suñ borom, te moom mii de loo ñaan suñu borom def ko. Sëñ bi nag di joxe ay cant ak i ngërëm jiw bi ko ci waajuram yi toog, tàmbalee ko ci ki mu teg loxo liggéey bi di Sëriñ Saliou Fall. Ñoom ñii de yéeni bëti sëriñ bi di aw làmmañam di tànkam, ndax bu teewul teewu leen dara du sotti. Nee na bu ngeen teewee nag lu ngeen bëgg lu ne lu bëgg moom faaw da ngeen ko def, ndax kiy kartanale faaw mu kartanale leen ba leen bëgg am, te kenn du ko def nag Faal ku dul yéen. Moom day am murid de xam nañ ni wax ci kanamu kilifa daa jafe, ndax am na ku bind ci ginnaaw arminaat wax ni gor su wax ci kanamu kilifaam te baatam demul nee na gorewul de, néewul nag du as gor, waaye nee na gorewul. Kon rawatina bi sëñ bi ñëwee nag ci ab taalibe, ndax léeg-léeg mu nettali ko moom mii, waaye waxi sëriñ bee. Nee na dëgg-dëgg murit dafa war a mel ci ab sëriñam ni néew buñ tëral ci diggante ñaari loxo ya koy sang, ya koy sang. Am néew nag war na def lu dul luñ ko defal, waaye kàddu yi nag day baatu ndigal ci ñun. Yoonu kon kenn yëkkuñu ci wax fi sa kilifa ci lu dul baatum ndigal ak mooy la, waaye wax ci baatum ndigal nag ak topp la. Kon lu kàddu yi métti métti ak topp lay doon ci ñun, waaye bu nu sañoon nag loolu ñu dégg tax na suñu tàmbalee wax ji dañ ñuy waxal, ndax loolu muy wax dëgg dëgg gor sax dal na nu ñun. Sëñ bi daal mi ngi sant ci gërëm di ko seere ñi nga xam ni magi taalibe lan te fekke jotaay bi, nga xam ni Cheikh Ibra Fall moo seexoon seeni maam wala seeni baay, ñooñu ñu ngi ci jotaay bi toog ànd ak sëriñ bi liggéey bi, sëriñ bi fekk leen fi. Kon nag mi ngi leen di seeral ay cantam ak i ngërëmam ci jëwriñam ji mag yi di jëwriñu Cheikh Ibra Fall di waajuram wi, di ñaan sunu borom lii ak bëggam rek sunu borom defal na ko lu kawe njortam. Amiin. Moom day faal gudd mu gàtt, ñu ngi jégalu guddi gi rek. Nee mi ngi jégalu guddi gi rek.
Bu nu sañoon bu nu ñëwee bëgg ñu boole leen ca gaaña, mooy tax du nu wax, ndax kam àndaloon moom mii ñu ànd ak moom, buñ mosaana dem fa sëriñ bi kenn du di kàddoom, xañ na looloo ko wàll bam di nu wax loo rek. Waaye yéen boo xam ne nag la ko yéen woon man fa suuf lan yéen woon mënta wax, bari na loo xam ni fees gum fees ci xolam moo tax kat kàddoom mën lu jub lu néew néew, ndax liggéey baa ngi nii ci sa loxo, moom daal liggéey baa ngi nii ci sa loxo, xol bu sedd guyu ak xel mu dal moo tax mu boole njabootam yépp ànd ak ñoom, ndax kenn ci ñoom doy na sëkk ci indi liggéey bi. Kon nag bu ànd ak ñoom ñëw bëggal leen te bëggal boppam moo tax mu jiite yoon wi. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu yàggal seeni dund, mi ngi ñaan suñu borom mu yàggal seeni dund, dund gu waajuram yii ak kilifaam yii di léppam. Mi ngi ñaan suñu borom mu nangul ko loolu ci daraja Cheikh Mouhamadou Falilou, daraja Cheikh Moudou Moustapha, daraja Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon kàddu yi mën na mat sëkk, waaye aslëf daal Fall mi ngi noonu. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw.
Fall yaa ñuy moom. May sa digg ma Fall.
Waaw, loolu rek a waral jàmm ji. Ibrahima ñëw, Ibrahima ñëw, Ibrahima ñëw, Ibrahima ñëw, Ibrahima ñëw.
Faaw ma wax loolu.
Waaw, di nga ko wax ba jant so. Ma ñëw, bu ci jug de. Serigne Saliou Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall nee na asalaamaaleykum. Nee na ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bii ñu génne, di leen jottali it nuyoo sëriñ bi, ndax bu ngeen gisee ñu teew fi nii, teewal fi sëriñ bi, coonay màggal gi gi sëriñ bi jànkoonteel ca diggante màggal ak gàmmu dafa jige, yaram wa xaw a diis, na waajoon na sax ba ni di ñëw, waaye ñu ñaan ko ni ko ci sa coobare bu la gënalee nga yebal ñu Faal ñu dem teewal la fa. Mu ni leen loolu mën naa nekk, na nga ànd ak ñii nga xam ne ay rakkam lanu, di Serigne Cheikh Mbacke Fall mii ak Serigne Mbacke Fall mi nga xam ne bi ñëwee fi leen ko fekk, waaye ñoo bokk liggéey bi démb ba tey, fu mu taxaw mu taxaw fa. Ñu ànd nag sëriñ bi fii, gan ñi ak donga yi, ku ñëw fekk leen fi. Loolu moo waral sunu teewaay tey jii. Loolu nag nee na daa defe ni murid yëpp rafetlu nañ ko lool, ndax sëñ bi ba mu sañoon mu yàgg fi lool, te lan yaakaar ni dana tax mu yàgg fi mooy ñu di ko noppal ci yenn yi nga xam ni mën naa ñàkk. Loolu dong moo waral lii am am. Sëriñ Mbàkke yaag Sëriñ Cheikh, gis ngeen liggéey bi Cheikh Fallou Fall indi, raw na lam daan indi, suturaal ko, di bañ kenn xam ci lenn ku ko kilifa gi xamalul, moo waral mbind mi. Bon defee lépp ba jébbal ko ku ko moom, ku ko war a xam moo la koy xamal. Kon loolu moo waral nii ñu ko defe nii ñu defe ko.
Sëñ Saliou ne daa am nag ren leneen lu ci dolli ci seen liggéey bii, muy 20 nag yi ngeen jàkkaarloo. Nee mooy bi mu jógee taxaw léegi lim doon xool, ndax day nag yoo xam ni dafa ràññeeku te 20 la, juróom-ñetti yaay nii ñëw, 12 danoo lewatul, danoo wàññi ko, ñuy naxante ñoom ba ma nuy agsi. Waaye yi nga xam ne moom nangu nanu teew na, ñu ngi ni taxaw, mi ngi ni taxaw. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm, yaa njabootu sëriñ bi gii nga àndal ci liggéey bii. Léegi sëñ Moustapha dafa wax ni sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak njabootam ñu ngi ci biir sëriñ Fallilou, ndax dafa nekkoon nekk jekk ci biir sëñ Modou Aminta, moo tax nangu wunu feeñal seen lenn furul ci biir sëriñ bi rek. Kon sëriñ bi, ñeneen ñi ci def itam di ay doom, di kër sëñ Abdourahim, di kër sëñ Fallou, di kër sëñ Maye Daali ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo bokk Cheikh Moudou Moustapha, kenn ku ci nekk ñëw nga, teew nga, teewal nga sa jëf. Loolu nag faaw ñu wax ko ba ñëpp dégg ko. Kër gi daal nii rek lay mel, ndax nii la cosaanoo. Ku xool lii xam ne ba sëñ bi ñëwoon teew, lii ngeen def lu mun leen ko weesu, ndax yéen sëñ bi teew ak mu ñàkk.